Pendant une heure, 2 heures de temps, nga def nii sa loxo.
Croiser les bras.
Man communication laay wax ah.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Nga def nii sa loxo, croiser les bras. Bu Siteu waxee nga tontu ko, delluwaat fi nga nekk. Déedéet. Et puis Modou waxu fa li fa Siteu wax. Gisuma Siteu mu mer. Dama leen di wax ah. Man maa ngi toog di leen suivre. Gisuma Siteu mu mer. Gisuma Siteu mu excité wu pour yàq. Déedéet, li ma gis mooy un sportif ñuy jaay làmb, Siteu ñëw jaay làmb ji. Wala bu dee damaa juum, buur.
Jërëjëf H.
Grand Ngatou Wata.
Grand Ngatou Wata mu ngi nii. Ah, Birame Yacine.
Voilà.
Waaw.
Mi ngi doon
Waaw, xam nga, bon, en fait am loo xam ne kenn du ko dévoiler. Ah, ñun ñëpp ay nante la ñu xam li xew, nañ bàyyi côté boobu mu sedd. Siteu démb a retrouvé sa peau. Mooy li ma doon réclamer depuis le début. Bëggoon na ko ci face to face bu njëkk ba.
Am ko.
Amu ko, parce que mooy li muy wax, dañ ma naan Modou Lo sa lii la, dañ ma naan Modou Lo sa laa, dañ ma.
Da doon weddi si.
Deuxième face to face bi aussi, ci dernier carton bi, mais malheureusement ñi doon présenté may ñu ko opportunité mu développer li Siteu est un showman.
li mu bëgg a développer.
Siteu changé wul.
Changé wul de.
Personnage am. Te effectivement ku tëgg Siteu bokk na ci li nga ciy xaar mooy mu jaay salaam. Tey loolu moo ko indi fii. Modou Lo tamit, pourtant âge Modou Lo n'est pas du tout bavard. Xëy na am na yu sew.
Am na yu sew.
Mooy bu njëkk mbër yi leen daan metti du wax ju bari, mooy dalay wax wax bu ndaw.
Ci suuf.
Moo ngay rey sa bopp.
Waaw.
Mais il n'a jamais été été bavard.
Mais Def na, defal naa ko ay face to face yu bëri.
Waaw, mais quand même
bu hier bi, c'était trop calme, c'était trop diplomate.
Waaw, xam nga, bon, xëj na li ma jàpp man.
Distance bi aussi. Parce
Non, li ma jàpp man. Il n'a pas aimé la façon bi Siteu di Maanaam di communiquer ak moom, il n'a pas aimé.
Communiquer. Comment?
Waaw, non, moom il est comme ça, il est maanaam c'est un gars très vexant. Te est-ce que jàpp na ni booy bi dafa doon show pour dire, parce que am na moo yoo xam ne bu ko booy utiliser rek da ngay gis mu defaat nii quoi. Comme il a l'impression
Mais est-ce que loolu am na ci sport?
Non, amul. Am non, dañuy wax ni ñu.
Waaw, mais Damay waxtaanaale.
maanaam voilà, xam ni mu déroulé. Mooy tey seetaan nga Modou Lo Baye Mandione seen face to face.
Waaw.
Lac de Guiers lan la wax? Bu ngeen xamoon Baye Mandione li ngeen, bu ngeen xamoon li muy wax ci suuf.
Man
Contre Balla Gaye 2 âge yaa ni su ngeen déggoon.
Non, xam naa Modou Lo, c'est vrai que ñu bëri dañ naan Modou Lo calme na, calme na.
Waaw.
Mais il a ses affaires.
Non, saay-saay la.
Saay-saay la.
Waaw.
Yoo xam ne daf koy dugal ci biir bi.
Voilà.
Mais démb dafa toog cool. Peut-être li mu jàkkaarloowul ak Siteu mën a am yu mu koy sànni ci pet. Yooyu bokk na ci. Mais c'était trop sérieux. Côté am.
Non.
Nopp ndi concentré wu. Te bu dee ni waxtaanu sport la, sport yëngu la. Sport doole la.
Xam nga nag Mais nag attends.
ànd na xel. Am na xel, am na lépp. Ah. Mais ni Siteu jaayee lamb bi ak mo par exemple bi Modou Mbaye di wax ak Siteu, ni Siteu excité woo comme ni ngeen koy waxee. Mais loolu yëpp yàqul ci concentration Siteu dara. Ci ma koy suivre.
Effectivement.
Yàqulu ko dara, merul fanuy mere sax. Et puis Modou Lo à un moment mi ngi bëgg profité ci Fatma Jàmmi ne Siteu da nga mer, mu bëgg ci profité nga waaye yow sax da nga mer.
Siteu dafa
Merul. Siteu merul de. Dama leen koy wax léegi laa. Siteu stratégie am la indi. Peut-être nag pour mu perturber Modou Lo yombul. Mais indi na pour perturber Modou Lo.
Am na parce que am na benn moment boo xam ne est-ce que du Modou Lo sax moo ko gën a dugalaat ci signature, parce que moo ko naan yow daana woon signé nii quoi. Genre di ko jéem a wax ne danga ma ragal, ñeme woom, parce que ñeme woo jàkkaarloog man live and direct wax ak Loolu bokk na ci li xabtal
Waaw, loolu ci expérience la bokk. Loolu ci expérience la bokk. Modou dafa yàgg def face to face.
Mais As man li ma mës a
Loolu ci expérience la bokk. Ñu fàttaliwaat ñi bëgg seetaan Pencum Làmb ci YouTube, na ngeen dugg ci Bantamba Club. Bu ngeen duggee Bantamba Club, bu soobee Yàlla ñu jàkkaarloo, ñu waxtaan ay.
As man li ma mës a gëm ci combat bi Siteu ak Modou Lo mooy Siteu dafa nekk ci biir combat bi ba fi may wax ak yow nii.
Mi ngi ci biir de.
Te Siteu mën na dara ci Modou Lo, Siteu mën na jël titre roi des arènes yóbbul ko waa jàmm gën, parce que gëm-gëm boobu la am. Parce que Siteu boobu ba léegi combat bi, Siteu mi ngi door a am combat lëlu yenn lëlu yi. Pour nga gis ko, c'est tout à fait un problème. Mu wàññi wax ci lëlu di contact nekk jonwaar, parce que combat bi daf ko jaral.
Boo xoolee démb, maa ngi naan Modou Lo, est-ce que yaa ngi sóoraale remise u Siteu? Parce que Siteu à tout moment pied droit bi lay teg di buy xeex ak yow, te am na noo koy attaqué xeex ak moom, mën na la remise ak gauche bi, te gauche Siteu boobu ku ko jël mën naa yàq sa làmb ci biir combat.
Man sànq bi may intervenir, dama intervenir sax ci ñun présentation bi ni mu demee ak yooyu.
Waaw.
Mais ci comme pour confirmer li âge di wax.
Ayca, vas-y.
Bon, am na, man am naa chance su animé signature Modou Lo mu toog, Siteu aussi la même chose. Mais dernière face to face su Siteu ak Lac de Guiers.
Waaw, nii la comporté woon.
Kon dama xool, damay xool Siteu, man ci sam bopp maa ngi toog ci plateau bi, maa ngi naan ko: Siteu, doo def nànk. Siteu ne ma defuma nànk, kii damay dal ci kawam, dafa am lu may wut si, dafa am lu may jël si. Bon, ki ma gis muy wax merul, dafa excité. Wax naa ko ñaar yoon, nee naa ko: Siteu, ni nga excité nii lan la? Parce que il a envie, il veut faire, dafa bëgg am, dafa bëgg indi ndam li. Ba pare mu nekk muy daje ak koo xamante ni nii aussi ne n'est pas neexul ébranlé quoi. Modou moom âge neexul a yëngal.
Waaw.
Neexul a yëngal. Surtout que Modou Lo mu toog war a bëre ak Siteu.
D'accord naa loolu.
Dama bëgg nag mu ñu bàyyi xel li may wax bu baax a baax.
Kan lay bëreel?
Waaw, Modou Lo buy bëre, Modou Lo mooy bëre ak Siteu. Bon, Modou da koy devancer ci côté yu bari.
Ndax bu doon Lac de Guiers la mu mën a wax, nga bëgg a wax bu doon mu Balla Gaye, parce que bu doon Balla Gaye Waaw.
Bu doon Balla Gaye ak Modou Lo la. Modou Lo duplex, triplex day wax, day génne. Mais Modou mooy bëre ak Siteu, day gis ni raqam lay wax lay bëreel.
Waaw.
Day gis ni ki may bëreel am na foo xamante ne nii duñ fa yegg ci biir wax ji.
Waaw, loolu erreur la wala du erreur?
Te loolu erreur la Waru ko def.
Fadam. Fadam, loolu erreur la wala du erreur?
Ci ban côté?
Ci Modou Lo bañ a
communiquer.
Ak
communiquer ci ak li ko Siteu di wax.
Waaw, HBK, man sama jàngat ci signature dem bi dafa xaw a arrière ba ci signature yi fi jàlloon. Ndax boo xoolee signature bi mujjee am TFM, Modou Lo am na yu mu doon certes ci Siteu pour am ko te am ko. Boo xool Am na lu mu doon seete ci Siteu ci signature boobu.
Modou Lo.
Ba kal na ko pour tutoyer ko, pour dugal ko ci biir combat bi. Mais ba léegi li mu soxla woon pour gis Siteu bu soo amu ko.
Dëgg la.
Démb ci benn côté Modou Lo am na lu mu doon natt ci Siteu, ci benn côté am na ko, mooy doon na xool kii fan la toll.
Fan la toll.
Fan la fan la combat bi toll.
Fan la ko combat bi
Envie.
Te dafa am loo xam ne nii as man sama gis-gis ak gis-gisu gars yi du nekk benn. Siteu day bëri combat boo xam ne mosu koo bëri ci carrière am.
Bien sûr.
Siteu mu ngi bëri combat boo xam ne combat bi gën a compliqué ci carrière am. As bi kay, Siteu ñu bëri daan na leen ci làmb ci bëre. Mais Siteu mës ta bëri combat stratégie.
Lu tax?
Mu ngi doog a bëri combat boo xam ne stratégie moo ko ci génne.
Bi muy daan Papa Sow.
Loolu ndoxtu bëri la ko daanee.
Ndoxtu bëri la ko daan.
Waaw, Papa Sow daa bëri ci kaw yaramu Siteu. Siteu daan ko ci ndoxtu. Mooy Papa Sow bëri na ba nekk à l'aise, yaakaar ne làmb ji jeex na.
Bi muy daan Zarko.
Boobu
ndoxtu.
Ci bëre.
Ndoxtu bëri la. Combat bi ASBK Siteu mu ngi.
Mais ndoxtu bi stratégie moo koy indi de.
Waa xam nga.
Parce que bi muy bëree Papa Sow, bi arbitre bi sifflé, taxaw noonu 4 minutes ou 3 minutes.
Di xoolante.
Di xoolante. Defuñu dara parce que li papa bëgg pour Siteu ñëw, Siteu bañ. Ba papa dem na ba fecc ci suuf. Ah.
Xam nga
xëcc ko mu bañ. Papa it am lu mu ko lalal.
Waaw, mais.
Mais te mujj Siteu moo mujj déplacé wu dem fekki Papa Sow.
Waaw, loolu am na solo, mais ASBK saa yu ñu jëlee repère combat wu Siteu Papa Sow ci Siteu Modou Lo rek ñu ngi man damay daanu. Man damay daanu. Ak man ni may déggee ci làmb, man kon man damay daanu. Mooy Modou Lo bu fekkoon ne qualité ci làmb 50 la, Modou Lo am na 30 yu Papa Sow amut.
Ci biir géew, waaw.
Ci biir géew.
Ci biir géew.
Ci caay caay.
ASBK àjjuma dinañ toogaat fii ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Defaat beneen briefing, mooy dernier briefing bi ñuy def ci lu jëm ci combat bi.
Waaw.
Ndax làmb ji dafa am loo xam ne man maa ngi koy xaar ci Siteu ba léegi, te loolu rythme boobu ci open press laa ko doon xool, xool naa ko sax tey ci tuusam mi. Mais ba léegi li ma war a jox joxuguma ko.
Mais est-ce que yow
Am na fraîcheur bi may xaar ci Modou Lo ba léegi gisuguma ko ndax.
Yow Modou Lo mi nga jàkkaarloo dem mi nga doole bu mu bëree.
ASBK Modou Lo bi ma gis démb moo gën Modou Lo bi bëri Ama Baldé, moo gën bi bëri Boy Niang, mu ëpp qualité tamit ci côté entraînement, préparation.
Xam nga lu tax ASBK combat bi chaque jour communication bi di dem ci Siteu? ASBK Modou Lo lu mu ñu wanante ci làmb rek dañ ñaan mën naa ne.
Dëgg la de.
Waaye Siteu moo ñu war a won ci làmb. Te damay bëgg chaque jour en général bu ñuy wax ci làmb fu communication bi gën a jëm, kooku daa war a xool lan moo tax ñu bàyyi ñëpp jëm si ci man.
Waaw, mais nag Modou dafa muus. Parce que Modou dafa am combat boo xamante ni fii Siteu toll moom fa la tolloon. Te dafa làqatu woon.
Muy kan?
Moo ko Eumeu Sène.
Ba mu ñëwee nu mu bëree?
Nangu waxu non, maanaam préparation balaa wax.
Ah, ok.
Dafa làqatu. Dafa làq léppam, làq yaram ba, làq wax jee bu Eumeu Sène dem na ba ni Modou champion kolo kolo nga. Modou naan ko ba bis ba rek.
Xam nga foofu tamit Modou Waaw, ba pare ma ñëwaat.
Comprendre nga?
Ba pare ma ñëwaat.
Mais bi ñu ñëwee ba ci biir làmb ji, Modou dafa créer la surprise ci seen premier congo la Modou wane ni tey jii làmb ji du yomb. Ñëwal.
Waaw, foofu am na solo trop.
Ba pare Ñama musal ma ci waay.
Waaw, foofu am na solo, mais man li sama problème ASBK ba nekk sama problème mooy dama bëgg Siteu bu préparer Modou Lo ci stratégie, bañ ko préparer ci mystique, bañ ko préparer ci ne damay ñëw xeex ak Modou Lo, damay ñëw bëri nii ak Modou Lo. Dama bëgg li Siteu war a daanee Modou Lo, lu ñuy préparer ca kër ga la indi ko stade.
Di koy stade.
Combat bii muy bëri nii.
Bi muy bëri nii, mystique du affaire mystique.
Non, ASBK Modou Lo bu doon football la ma ne programme ngay teg. Ndax da ngay bëri mbër moo xam ne nii ci làmb Sénégal amul mbër mu ko gën a complet. Kooku booy bëri moom ASBK da ngay dem natt ay mëninam fan la toll, nga ñëwee sens contraire.
Bu
Alaaji bu doxalal li jël.
Xam nga dama wax ni Siteu a dévoilé hier sa stratégie sans pour autant se rendre compte.
Buur nag temps yi da ngaa xaw a tubaabe trop.
Comment?
Waaw, mais Maa ngi koy dégg.
Il a toujours été comme ça.
École Marseille laa génne.
Da nga xaw a tubaabe.
Man Masal Gumba ca Colobane laa génne.
Waxal olof rek garaaw.
Maa ngi Masal.
Waaw, mais Yàlla
Dañuy napp rek.
Bàyyi Balla Mbuub.
Mais Yàlla mooy maye.
CM2.
Yàlla mooy maye.
CM2, mais dañuy napp.
Waaw.
Samba Diabaré.
Classe géwél yi la ay.
Mais
Tey Samba Diarra.
Tey Samba Diabaré laa la jox tey. Siteu dévoilé na lu bari ci secret bëreem te bàyyiwu ci xel.
Moom Siteu.
Waaw.
Ci nan, comment?
Ok, Siteu xam na ne am njool la bi wax ak Modou Lo, nee na ko su ma taxawee fii nga ma yem.
Daa taxaw, daa jóg taxaw.
Waaw.
Ba romb image yi sax.
Ne ko ne ko ku Yàlla may loxo yu mel nii, bés bu jàppee Papa Sow bi may bëre ak moom, bi ma ko jàppee dama ko suruxal konko. Zarko bi ma ko jàppee, maanaam il dévoile ses différentes facettes.
Wax na sax ba ni Modou boo duggee dama lay suruxal comme la.
Jërëjëf.
Kon yaa ngi dugg foofu.
Moo tax ma ni la mu ngi dévoiler ay facettes am sans se rendre compte. Moo tax Modou ne ko soo jàpp ba lañ ko ni boo jàppee ngem Modou Lo, Modou Lo ne ko boo jàppee ci ngemb li sa morom yi am la ngay am.
Mais est-ce que xam ngeen ni Siteu ngemb li lay wër?
Mais ñe Modou Lo ñaari dernier combat am yëpp, mbër yi dugg yëpp kenn jàpp ci ngemb.
Waa
wala bu jàpp
Boy Niang jàppul.
Jërëjëf.
Daa jàpp bàyyi. Wala Boy Niang day dugg yegg ci bàyyi.
Kon kon âge kon yaa ngi comprendre kon sama réflexion.
Ah, stratégie.
Maa ngi ñëw sàppale.
Mais Siteu, est-ce que bu yootoo du jot ngemb?
Ay waay, maa ngi ñëw, ay waay, maa ngi ñëw.
Am na fu muy yegg Modou Lo.
Seetlu leen ma lii.
Ñëwal buur.
Seetlu leen ma lii.
Modou, est-ce que bu yootoo du jot
Baye Balla Mbuub.
Xaaral buur ñëw. Xaaral buur yeggali, mayel buur. Mayel
Li gën a dangereux.
Fadam man la Fadam xam nga
Baatu yóotu moom nañ ko jël teg ko fële. Doxalal bool.
Ku ko def daanu.
Âge.
Dañ lay dóor ko daanu.
Dañ leen doon nga daanu.
Modou Lo sait très bien que c'est objectif am principal mooy avoir les mêmes atouts que Balla Gaye 2, mooy yegg ko ci ngemb. Siteu mbërum loxo la, jàpp ba mu baax, def li mu bëgg a def. Modou Lo le sait très bien. Mais yenn responsabilité le Siteu war a mën a jël pour atteindre son objectif? C'est là la grande question.
Mais il faut.
Mooy bu arbitre sifflé, Modou day xàjji. Modou Lo dafa am méthodiquement lu mu commencé indi ci làmb te gars yi bàyyiwuñ ko xel. Mooy ca ba muy doon xarañ, jàpp na ni ku mu dajal moo la mën. Bi mu toogee fii daf ko wax.
Mais même Siteu, Modou Lo jàpp na ni moo ko man.
Déedéet, déedéet, âge, xaaral, âge, âge, maa ngi ñëw, âge di ma comprendre. Déedéet, âge di ma comprendre.
Gisoo loolu?
Déedéet.
Siteu Jàppul loolu de.
Déedéet, âge.
Non, Modou Lo laa wax.
Jàpp na ni moo mën Siteu.
Âge.
Waaw.
Non.
Ah, di ma comprendre su ma expliquer.
Mais man ah dama lii comme tey jii man.
Mais am na benn am na benn pa am na benn kilifa sëriñ la ah bu bëgg a participer.
Non, non,
Waaw, dina ñëw, dina ñëw.
Xam nga âge pour nga Âge pour nga comprendre ma, foog nga def rétrospective ci combat Ama Baldé ak combat Boy Niang.
Dina ñëw, waaw. Sëñ bi, baal nu nga déglu tuuti rek.
Modou ca ba muy doon xarañ xarañ, loolu mosu ko defal mbër.
Lan si?
Mooy Ama gëdd la.
Nga arrière.
Pas arrière.
Ok.
Modou n'était pas comme ça.
Non, dafa màgg. Modou dafa am expérience la.
Te pourtant daan na ci ay mbër, mais ci kaw des erreurs yoo xam daf koy cumuler. Qu'est-ce que cela veut dire? Mooy que dafa commencer à aborder carrière am avec philosophie, avec lucidité, avec expérience. Du maa ko mën man xarañ loo, du maa ko dàq bëre, du maa ko dàq sañ. Modou Lo, il est en train d'avoir une lecture profonde.
Mais expérience la.
Wax kay.
Expérience.
Ba pare ñi muy bëreel nii.
Moo tax Moo tax ma ni la, moo tax ma ni la cette combat là est un défi très très difficile pour
Expérience. Xaaral ma jël kii, mais écoutez, Modou Lo, expérience ak assurance la boole ci biir làmbam.
Ah, jërëjëf. Ah waaw kay.
Ki ne baaba am nga looy posé, may nu ma jël sëñ bi rek. Sëñ bi, yow nuyu nañ la waay. Sëñ bi, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax kay, Alaaji Bécaye.
Mais da ngay déglu téléphone bi, bul déglu télévision bi, dégg nga?
Waaw, danoo rawante sax, danoo rawante.
Voilà, bu déglul téléphone bi rek. Na nga def? Fan ngay wootee?
Maa ngi sant Yàlla baax, maa ngi wootee fii États-Unis.
États-Unis ngay wootee, ci ban dëkk?
Maa ngi wootee tema kii dëkk bi rek, tema nëbb dëkk bi rek, Alaaji Bécaye.
Waaw, nga nëbb dëkk bi. Bala waaw.
Waaw, jërëjëf, ñu xam tur bi, waaye maa ngi nuyu maa ngi daal tur bi dama cee bëggoon a kii Bour Gueweul, xam na ma bu baax, sama xarita.
Nan nga sant?
Man la.
Sëñ bi, parce que dafa am yoo xam ne nag télévision la nekk. te Direct la nu nekk.
Waaw, day leer.
Waaw.
Te ëllëg si biir dara xam nga.
Waaw.
Noo sant?
Waaw, man Mbacke laa sant.
Ok.
Man moom xam naa kan la.
Ah voilà, buur xam na la.
comme
Léegi yow, ci waxtaan bi nuy waxtaan, xam naa yaa ngi nuy seetaan, yaa ngi nuy déglu.
Waaw.
Waaw, yow ban wàll nga bëgg a participer? Noo gisee Modou Lo, noo gisee Siteu?
Waaw, lamb ji ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare téléspectateurs yi seetaan yëpp. Di siyaare sama xarit boobu Buur Géwël.
Maa ngi lay jaar, sang bi Mbacke.
Di la waaw, di la siyaare bu baax yow it. Waaye boo gisee daanaka man moom buur xam na ko, du ma bëgg di feeñ ci, waaye yii dama cee am ay gis-gis yoo xam ne xëy na day wuuteeg yeneen gis-gisu nit ñi daal. Léeg-léeg damay seetaan yëf yi, di bëgg di déglu ba sëriñ si wax ba pare, ma bëggoon a ñëw, waaye nag loolu day mel ni da nga leen di tiiñal wala yooyu. Tey jii nag bi ma fi dajewut ak kenn damay kontaan, ndax day mel ni man rek maa war a wax. Waaye lamb ji damaa dégg léegi Buur Géwël muy wax ne Modou Lo, maanaam ni Siteu wax ni dafay bu ñëwee da koy suruxal. Xëy na mën na maa dévaluer sax, maanaam combat bi noonu lay demee.
Mais sëñ bi Sëñ bi, kaay man ar leneen.
Lépp mën na ko wax.